Cheikh Yérim.
Nee nañ mi ngi ci sauce yëpp. Cap cap sauce.
Waaw. Mhm.
Dans toutes les sauces. Mais nag dafa bëgg lu baax, góor la.
Cheikh Yérim. Mhm.
Alors moom takk na ko, nit ñi di féliciter tout ça, mais yàggul dara bi mu publier li nga xamante ne mooy seen photo de mariage yi, ñu ne nag divorce dafa am.
Mhm. Moom Cheikh Yérim.
Waaw, moom Ngóone lañ ko wax.
Ab
Cheikh Yérim génnul, waxuñu dara, mais Ngóone moo defaat li nga xamante ne nii mooy ñëwaat ci réseaux sociaux yi, ñëw ci bi nga xamante ne mooy réseau socialu TikTok bi, ndax daf fay nekk lu ci bëri, ñëw ak colère di xamal ni moom kenn fasewu ko tey, kenn fasewu ko ëllëg.
waxut. Ah,
Cheikh Yérim mi ko takk, su ko doon fase da koy woo téléphone baa mu ñëw ba ci moom fase ko. Ñiy wax waxi fase mooy ñamu.
xanaa moom Cheikh Yérim dëkkuñu.
Ah, ça reste à voir.
Hee.
Ñi mu wax ne ñi mu accusé nag dal seen kaw mooy wujjam yi, parce que dafa ñëw nekk quatrième.
Mhm. Hmm?
Waaw, nee na moom wax na ko, nee na est-ce que du woon troisième?
Xanaa asu njoon moom lu mu doonoon? Cheikh Yérim, ah, góor gu dëgër a ngi noonu de ay ca.
Moom wax na ko, nee woon na dafa am chance bi ko Cheikh Yérim di takk jamono yooyu, wax na ne dafa am chance na dafa fekk mu des benn point bu sew, mu ñëw ne ko ciif daa di toog.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga nit nag da ngay affaire yi, am na ñoo xam ne dañ naan quatrième moom ak troisième yaay nekk sa wujj, sa aawo bopp daal,
Ay féroce.
Mhm.
yooyu amul solo. Donc mu ñëw ne ko ciif, donc moo ko bëgg te nee na yàgg nañ, génn nañ, génn lu yàgg, xamante nañ. Donc ñi nga xamante ne ñoom la teg toor bi nag mooy wujj yi, ndax nee na bi mu ñëwee ñoom ñëpp a daw, mais ñii di wujj yi ak doomi Cheikh Yérim yi ñoom ñoo koy wax: sam papa fase na la, arrêtel madame Seck bi nga xamante ne yaa ngi koy publier tout le temps.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alors moom nag mu génn ak colère wax ne carrément nañ ko bàyyi, parce que bu dara dul dara dem na ba ëmboon sax ay seex, ëmb bi tuuru ci pression bi nga xamante ne teg nañ ko, ndax baayam, seeni baay wala seeni jëkkër bu fekkoon tey bëgg divorcé na ak ñoom, woo na ko téléphone baa mu dem ci ñi nga xamante ne ñoo takkoon, mu dem woo ñooñu ñu tegaat leen.
Ndeysaan. Mhm.
Te nag ci ay këyit yu leer aussi lañ kii, parce que nee na sëy bi du sëyu caaxaan.
Mhm.
Donc moom mi ngi sëy par force, madame Seck par force, day jonge par force, ñoom ñaar abadan daay man. Donc commentaire yi nag moo gën a neexal affaire yi, parce que nit ñaa ngi am problème di génn ci réseaux sociaux yi, ñu bëri di ci wax, parfois duñ la faale, mais commentaire yi ñoo ko gën a yokk, parce que ñëpp dañ ne ko dañuy gis ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim, dañ koy dégg ci takk fase, takk fase.
Mhm. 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 Mhm.
Donc kenn xamul but bi ba tey, mais tout le temps dañ koy dégg ci takk fase.
Waaw.
Ñu ne bii nag nee na ciix liñ naan
Cheikh de bu doon carte crédit épuisé na.
ñi niñ liñ naan soo jógee sa ndaa dem beneen ndaa, da nga fay fekk borom ndaa bi.
Waaw.
Alors nee nañ bii nag nee nañ nag bii nag dafa fekk borom ndaa bi mu ne ciix toog, ñëpp nag ànd ak Ngóone.
Ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa boroom mu toog.
Ñi ci àndut ak moom bëriwul, presque ñëpp dañu ànd ak moom, parce que dañ ne kii moo baax ci Cheikh Yérim, comme ça mu xam ne takk fase góor war na ko bàyyi, parce que yenn saa yi dañ ne xeemem mooy tax nga di ko def.
Mhm. Mhm. Doy na waar de. Te Cheikh nag ay xale yu rafet lay takk.
Ëpp na waar. Waaw, ñu jongoma
Woo pop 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 pop, Yàlla may na ko nag.
Normal.
jongoma.
Góor gu dëgër a ngi noonu, ñeent jabar la laal. Ngoone tëj bunt bi. Ngoone nag moom nee na day sëy par la force. Moom bu gis ko muy sëy ku mu sëy moom day sëy tasut.
C'est par la force de doy na waar de moom, xam naa ne doy na waar de.
Mais ban.
Sénégal moom, xam naa ne li fi xew actuellement moom doy na waar trop.
Mhm.
Moom dañ kaa fase ngeen ni.
Nee na waa ji fasewu ko, waxu ko ba tey. Bu nekkoon fase na ko da koy woo, muy jabaram ak ay doomam.
Mbokki waaji ñi jege waaji ñoon ñoo ne fase na ko ay wujjam ak ay doomam.
Ay doomam ñoom ñaar dëkkuñu quoi.
Waaw.
Ah,
De ah, loolu nag toppkatukaa bi moom xam naa ne.
Waaw, njéeme nag kaa day mat, kaa day mat, kaa da nga war a xool ndax ñoom ñaar ñu.
Waaw. Njéeme nag
xam nga ndaw si day voyager, du toog, day nekk France.
du toog, loolay problème bi. Mhm.
Waaw, moo tax nii nii rek mi ngi France,
D'accord.
Te Cheikh Yérim mu ngi Sénégal di yëngal ci
mi
Waaw, mais
presse
ngi fii de.
lu ci mënti am tamit, yaakaar naa bu femme bi génnee ci presse bi ouvertement, ci publiquement nii carrément que man maa ngi sëy, amul benn accord de divorce boo xam ne am naa ko ak sama jëkkër.
bi. Mhm. Mhm. Mhm.
Je pense que aussi
Mhm.
Dëgg la.
donc du oser di wax loolu sans pour autant mu toog ci lu dëgër. Et je pense aussi Cheikh Yérim Seck, en le connaissant, wax dëgg fa neex Yàlla, ay waxam moom loo koy waxal na nga ko xam. Parce que ci langue politique beeg yëpp, parce que am na fulla bu doy noonu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kon jàpp naa ne tey bu femme bi demee ba génn wax loolu,
C'est
Waaw.
bu doon tey donc ay choses la yoo xamante ne c'est pas avéré, moom mun na génn donc daa dee teggi tuuma yooyu nga xamante ne donc
Comment
Mhm.
teg na ko ci kaw ki nga xamante ni moom mooy wala yooyu nga xamante ne wala kàddu yi soxnaam yëkkati.
Mhm.
Espérons rek, nañu xaar. Je pense que actuellement sénégalais yi ñoo yàqamte rek, wala peut-être aussi famille bi dafa am lu leen animé à ce que ñu bëgg seen papa divorcé, bu dee si ñu si doom yi, bu dee aussi si jabar yi ñu bëgg aussi seen jëkkër divorcé ak ki nga xamante ni moom mooy kële.
Jabaru pap.
alors ñu Amal leen ki nga xamante ne nii mooy Ngoné ah.
Mooy Ngoné.
Moom mi nga xamante ne moom la ñuy waxtaane.
Waaw.
Xam nga li ñuy wax rek naan loo mënti wax, boo gisee boroom dala koy gën a firndeel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alors ñu nuyu ko d'abord.
Mhm.
Ngola Diva, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Allo? Ah, appel bi dem na, donc ñu essayé waat, ñu essayé waat jéem koo jot, xool ba xam comme ça mu gën ñu leeral li nga xamante ne nii moom la ñuy wax.
Dina dellusiwaat. Mhm. Aha. Aha. Waaw.
Surtout nag li ngeen wax dafa am solo. Est-ce que dëkk nañ?
Wax ju am firnde dafa neex de.
C'est vrai que mi ngi dem di tukki, mais est-ce que ñoom ñaar ñi ngi nekk ba tey? Salaamaaleykum. Ah, daa mel ni problème mu connexion la peut-être, parce que mi ngi décroché.
Mhm. Dina dellu siwaat balaa émission bee jeex.
Dina dellu siwaat waa ñu gën ci am lu leer incha allah.
Faw ñu am ay leeral ndax gis nga wax dafa neex, mais wax ju am firnde ko dàq. Te Dakar Live, lépp li may wax rek, lépp lu ñuy wax dañ koy leer, seet ko, seetantal ko ba mu daal di leer nañ. Ñu daal di ciy wax Ngoné dinañu leeral, waaye tamit nag sa sëyu papa, ana gone dugg ci sëyu papa.
Ngoné Jàbba.
Vraiment.
Ngoné Jàbba yaayu buur.
Jàbba yaay buur.
Waaw, te Ngoné nag daa am salañ salañ de, am ay bagaasam.
Commentaire yi nee nañ Non, Ngoné beneen ak liñ naan une femme sénégalaise.
Ngoné yow gis nga tëddin, gis nga tëddinu Ngoné mu tëdd ci kaw lalam sànneeku.
Une femme waa gis nga.
Oh.
Purement sénégalais.
Day watu sax si na boppam, moom ci boppam day dafa fier ci boppam.
Waaw.
Day watu sax naan xoolal dama watu sax sans cheveux, mais je suis trop belle.
Mhm. Waaw.
Et c'est vrai. Elle est trop belle, macha allah.
Cheikh Yérim.
Alors commentaire yi sax dañuy wax naan Cheikh Yérim pourquoi muy nekk ci plateau yi toujours di ñu wax dafa bëgg jiite réew alors que jiitewul këram. Donc tout le temps ñu ngi dégg yenn trucs yi yoo xamante ne nii mooy loolu.
Mhm. Aca. Mhm. Mhm. Mhm.
Allo, salaamaaleykum.
Boo leen woon ni doon leen ko waaj yéen.
Waa gis nga lii de mooy people.
Nar ma leen woon jël de man, nar ma leen woon jël.
Dégg nga dégg nga loolu, mais danga ñuy defal loolu parce que yow ñun ñoo far.
Naka mu?
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alors boobu ba léegi ñu dégg coow li entre yow ak ki nga xamante ne nii mooy sa borom kër muy Cheikh Yérim.
Déedéet, déedéet, man ak Cheikh Yérim amul coow. Il faut que sénégalais yi ñu xam loolu.
Mhm.
Man ak Cheikh Yérim amul coow.
Mhm.
Yaaram la, kooku yaaram la, kooku jullit la, kenn gënu ko.
Mhm. Mhm.
Fi ma yegg ak moom ci coow, fi ma yegg ci coow li ak ñi ma ko seqal sax, Bugguma fi woon yegg.
Mhm.
Parce que dama am kersaam, mu am sama kersa.
D'accord. Mhm.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Lebaluma lu bon, lebaluma ko lu bon, nit ku baax la.
Mhm.
Macha allah.
Mais nit du takk jabaram, ñu ne ko par force da nga koy fase, tegal ko ultimatum, buub seeni bagage dem.
Mhm.
Da nga koy fase par la force.
Kan moo wax loolu, Ngoné?
Déglu rek, Wax ji moom comprendre ngeen ko yéen sax, yéen a ko gën a maîtriser.
Kan moo wax loolu?
Ay jabaram ne ko di nga ko fase par la force wala nga dem.
Mhm.
Man sama ngoone sama wax dafa dëgg sama neexu. Ah, da nga koy fase par la force.
Mhm.
Démb am ku ma woo ne ma sœur yi nee nañ li Yérim na la porter plainte parce que yaa ngi continuer di def madame Seck te fase nañ la. Ma ne ko man kenn fasewu ma.
Mhm. Mhm.
Man Yérim woowu ma fase ma, woowul sama benn kilifa fase ma.
Mhm.
Bu doon dama ko tooñ mu fase ma, yéen fii kañ lañ fi fase mu toog?
Ah.
Mais jóg taxaw ne jigéen da ngay fase sama moroom jigéen wala du ma dellu si ci sëy wala du ma sëy. Loolu moo tax ma taxaw temm, loolu moo tax ma taxaw temm, ma défendre man sama sëy man.
Doy na waar. Mhm. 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 Am na solo.
Waaw, léegi loolu la rek, du leneen. Comme nag ay jigéen lañu te ñoom xooluñu kii ñoo ko mag, xooluñu leneen, xooluñu dara.
Mhm.
Dañuy def li ñuy def ci suuf, xëy na parce que ñoom duñu ci suuf la ñu mënee.
Mhm. Waaw.
Donc aussi li ma naqari ma di ko wax ci kaw àdduna bépp di ko dégg.
Dëgg la.
Ay Ngoné, say salañ salañ nag moo metti nag, say salañ salañ a diis de.
Nee naa ci Non, non, man ñëw ma woon pour salañ salañ kenn. Xam nga lu tax? Parce que lu tax ñëw ma woon pour salañ salañ, man ba ma ko xamee yàgg na.
Ah. Aha. Mhm.
Ak ci sutura, ci sutura ak teraanga.
Mhm. Mhm.
Kon bu sëy amee, nit munoo nekk ak moom lu ngeen nga koy bëgg ay at, ngeen sëy 2 weer, ñu ne ko danga koy fase par la force. May wax ñu naan ay sœur ñoo ci dugg, ay sœur yi nee na ñu na ma porter plainte. Yérim na ma porter plainte. Madame Seck bi fase wuñ ma, maa ko def, maa tay, maa ñoo ma ci bokk yam. Suñuy sëy yàqaluma leen seen sëy, nañ sëy seen sëy, mais man sama sëy ñoom mënuñu koo yàqal. Te j'avertis tous les Sénégalais, tous les khalifes généraux, tous les marabouts, sama sëy ku ko tas di nga dee, sama sëy ku ko tas nañ la suuli. Yérim moo leen ko gën a xam, Yérim moo ko gën a xam te du dugal loxoom ci xal.
Da
Sama sëy bii ku ko tas di nga fi jógee, ma continuer di ko sëy. Sëy la Yàlla santaane, maay sëy, maa tey, maay sëy par la force. Su ko neexee sax na abandonné un an, tôt ou tard day ñëwaat. Wiiri wiiri jaari njaari, maa ngi toog di ko xaar.
Ndax ñi ngi dëkk ñoom ñaar.
Dañ koo faseloo, bugut a fase. Man maa ngi toog di leen déglu, di leen xaar. Maa ne madame Seck maa tey, bu ñu géddee seen wàll seen affaire la, man maa ngi toog téye sama bos.
Ana Cheikh, yaa ngi koy gis mbaa yaa ngi gisanteeg Cheikh?
Loolu man daal maa ngi Paris. Te maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ndax su ma ñëwee fii Yàlla ak moom la, maa ngi koy sant di ko gërëm.
D'accord Ngoné, merci beaucoup.
Mais allo, allo. Oh, coupé na. Bëggoon naa kaa laaj parce que Vraiment dama bëggoon mu am yu ma leeralal.
Leeral na de.
Parce que ñu bëri dañu wax ne dafay forcer, moom mooy forcer sëy bi. Am na ñoo xamante ne ni moom si boppam am na yu mu génn wax ne carrément moom su ko neexee tey mu divorcé, suba mu am jëkkër.
Waaye beneen révélation bi mu wax dafa gën a
Te effectivement c'est possible parce que macha Allah loolu mën na nekk. Donc dama bëggoon laajte ndax li nit ñi di wax loolu la bëgg a confirmer que moom dafa dem bay defanteeg famille Cheikh Yérim moo waral tey mu téye ko. Donc mi ngi rappelé waat. Su ma mënee accordé loolu rek, bëggoon naa ka laaj. Allo.
Non, non, franchement Mass.
Ah ok, Aïcha Mass, boo paree rek nga wuyu ko. Alors ñi ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal jàmm ci sëyam bi bu baax a baax, incha Allahu rabbi.
Yaakaar naa leer na. Révélation yi Ngoné def, dégg nañ ko. Nee na sëy bi ku ko tas di nga dee.
Loolu de doy na waar, wax na ko moom.
Fi mu ko teg koon leer na.
Fi mu ko teg leer na.
Fi mu teg leer na ndax yow Tey nga dégg ki nga xam ne moom mooy soxna si muy wax carrément que ne jëkkëram moo ko yóbbu fi mu nekk, jëkkëram moo ko teg fi mu nekk, ñoom ñaar jotewuñ.
Nañ leen ñaanal daal jàmm ak salaam.
Cheikh Yérim même bu ko abandonné, ça veut dire que di dëkkuñu ndax mu ngi Paris un an itam dina ñëwaat. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci sëy bi ngal la, est-ce que tamit duñu wàcc seen loxo tuuti ci sëy bi, bàyyi ko moo sëy ak jëkkëram?
Ah, en tout cas moom yaakaar naa kàddu yi nga xamante ni moom yëkkati na ko, ay kàddu yu leer la. Yaakaar naa peut-être bu doon am na lënt lënt yu si nekk sax. Xëy na actuellement leer na bu baax a baax ci bopp ñi nga xamante ni donc ñoo ñuy seetaan. Donc moom li mu wax moom kenn mënu ci dara, damay sëy par la force. Te itam ni sama sëy ku ko jéem a tas nga dee. Man daal sëriñ bu ma xam ni day mi ngi jéem a wax ci sëy bi, man dinaa ko jegee ni ko sëñ bi bàyyil.
Danga ko bàyyi. Moom kay nee na kilifa ak xalif généraux ñëpp a ci yem, képp ku dugg ci sëy bi moom dootoo ko waxati.
Man waxuma waxu dee bi sax que day de, xam naa ni waxin la rek pour wane ne vraiment bëgg na jëkkëram. Pare na aussi pour sëy. Parce que xam nga jigéen dañ lay dëkkal foo dëkkul. Surtout nga nekk ci art bi, musicienne ak yeneen ak yeneen. Donc pare na pour sëy, mais man lenn rek laay wax. Pour tout le monde, c'est en général quoi, dama koy gis. Nit ñi nañ bàyyi ñaar ñi bëggante.
Ñu bëggante.
Ñu bëggante, ñu sëy.
Dëgg la de.
Lii la.
De.
Waxuma ak pour wujju, waxuma pour doom, waxuma pour sœur et frère, mais comme que kii takk jigéen demul déplacé wu takk, góor moo déplacé wu dem takk. Kon bu ñuy acharné wu pour man ci ku góor ki la ñuy dem. Déjà mi ngi naan sax am na fu mu defee vidéo ne si naan suñu jëkkër kenn xamatul sax lu muy ndurool, ndax wax yi nga xamante ne ñi ngi ko koy teg ak pression bi ñu ko teg que pour mu divorcer. Donc bu ñu gisee ni ñoom ñaar bëggante nañ, def nañ effort ba sonn pour peut-être divorce bi am, parce que aussi Ngoné moo wax version am lañ dégg. Bu fekkee loolu am na, ngeen gis ni ñoom ñi ngi continuer, mais bàyyi leen li espagnol bi naan basta.
Basta.
Basta leen ko.
Jeex na, mu ngi noonu, yaakaar naa ne Leer na parce que moom Ngoné joxe na ay firnde, te yaakaar naa ne liñ naan nettali si gémmiñu borom, si làmmiñu borom la dàqee.
Xaw ma italien bi.
Dégg ngeen ko en direct mu woote wax li nga xam ne joxe na ko ci li nga xam ne mooy néegu sëyam. Nga la waaye nañ leen ñaanal rek sëy bi daal di barke, parce que ñaan rek lañ ci mën.